Présenté leen benn salle bu rafet. Lii ay lampe lustre la ak ay spot. Spot yi ngeen di seen multicouleur lay tàkk, bleu, blanc, jaune. Ventilo yi ngay seen ay lampe la, lampe lustre la. Bu la neexee ventilo bi kese mooy daw, lampe bi di tàkk. Bu la neexee tamit lampe bi tàkk, ventilo bi tàkk. Bu la ci neex rek nga arrêté ko, bàyyi mu lampe bi muy dox. Lampe bi nga seen ci digg bi multicouleur la, LED, tàkk bu rafet lay tàkk. Ventilo yi seen nga bii mi ngi tàkk moom, ventilo bi daw, mais bii gis nga tàkkagul. Seen nga su ma neexee ma taal ventilo bi kese sans lampe bi tàkk, gis nga comme ça. Seen nga bële moom mu ngi tàkk ànd ak kii bi, ànd ak lampe bi. Bu la neexee day tàkk sans lampe bi tàkk, comme soxla woo lumière, bëccëg la, nii ngay def. Dafa ànd ak commande quoi. Lampe yu rafet la. Même lampe bële moom it multicouleur lay tàkk, bii ngeen di seen noonu. Heure boo demee ñëwaat da lay jox beneen couleur. Seen nga blanc, blanc bi moo gën a leer bi ñëwoon. Beneen couleur a ngi noonu. Seen bi jaune la def. Mais bu la neexee nga taal lampe moom it. Gis nga, ok. Soo bëggee fay lampe bi nga fay ko, bàyyi ventilo bi. Bii tamit comme ça, bu la neexee nga fay lampe bi, bàyyi ventilo moom kese muy dox, comme bëccëg la quoi. Léegi installation yi, ku si bëgg rek mën nga jël suma numéro 77 508 23 37. En plus dafa am ay MP3 quoi, ventilo yi. Non, Bluetooth la am, Bluetooth da ngay connecté ak sa portable di mën a déglu ay son normal. Ok, jaa ngeen jëf.